Arbitre bi sifflé waat na diggante Boy Diouf ak Eumeu Sène Junior, deuxième round. Il est 20h06 fii ci arène nationale. Dimanche 3 mars 2024. Eumeu Sène Junior a ngi dox ci kawam. Adis. Eumeu Sène Junior, Boy Diouf. Abdou Bakhoum a ngi sot ndeysaan deret Pikine bi. Abdou Bakhoum, l'ambassadeur de Pikine. Deuxième round ci arène nationale, dimanche 3 mars 2024, diggante Boy Diouf ak Eumeu Sène Junior. Bëre nañu 10 minutes, dara xewul. Li mooy deuxième round. Deuxième round bi, on est à 1 minute 37 secondes de combat. Jàppante, buuxante, c'est l'arbitre. Jàppante, ndengeñante, buuxante moo fi am. Arbitre bi àtte na. Da ngeen ndengeñante rek, dara amul. Boy Diouf a ko cadré. Lu xew? Lu xew? Lu xew? Ñu bëre bëre suuf. Tegal 16, tegal 16, biiñ, tegal 16, war na ko ndomb. Lu des, war na ko ndomb, war na ko ndomb. Eumeu Sène Junior, Abdou Bakhoum nanguwul, daan na ko. Eumeu Sène Junior daan na ko, doomu ginnaaw raay surtout bi daan na.